Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateurs yi ñuy seetaan ak internautes yi, dal leen ak jàmm ci émission bi nu tuddee Fàttali. Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy jagleel nu ko ngir leeral ci yenn ay lënt-lënt yu nga xam ni askan wi dañu koy faral di am te nun duñu am tontoom. Moo waral mu baaxe nu émission bile. Sëriñ bi, balaa may ñëw ci tomb yi, nga nuyoog askan wi ñu tàmbali.
Góor gi, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suñu borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Tey dama bëgg nu waxtaan lu ñeel diaspora bi, ndax dañu gis sa relation ak ñoom di relation bu sori lool. Dafa mel ni sax la nga fa am ci ay wóllëre mu ëpp fuuf li nga am ci réew mi, ndax mën naa wàññi ay turandoo yu bari lool yu nga xam ni ña nekk biti réew ñoo la ko tudde. Sunu waajur we itam, yaay Fatima, moom itam am na turandoo yu bari lool ci ñoom. Loolu dafay wane ni kóllëre gu dëgër la. Ndax mën nañu xam cause yi lan la? Danga leen beral loxo wala daal yenn explication nga ci indi?
Waa, xam nga, faj moom donc métier la boo xam ne su fekkee maîtriser nga li ngay def, xam yoon yi ngay jaar, di nga dem ba relation yu mel nii du la ci bett. Wax naa la bu mu juumut ay weer ca gannaaw a gannaaw ne la bi may xayma budget wala lim bi ma yoreel xaalis ci diaspora yi ëpp na 40 et quelques millions. Bi may waxee yow nii dem na ci 56 millions yu teg. Mos ngaa dégg loolu? Moo tax mbokk bi dama laaj ne ma bi ma la gisee nga génn tam xarit ji ak tabaski gi, man ne man daal man may waaru naa, ngóor si fan lay jëlee xaalis? Ma ne ko Yàlla koy joxe, jox na may mbóot, xaw ma yan mbóot la nag. Kañ nga gis ma takk jaaru or wala jaaru lam? Yàgg na, parce que urgence yi may jaar sama bopp dafay mujj a bari. Donc relation yi waral léegi nag dafa bokk ci ne da ci am ñoo xam ne dañu yàgg ak man, am ci ñoo xam ne c'est-à-dire que seqatuñ sax man ak ñoom, maanaam entre patient ak kiy faj, maanaam famille lañ suñu biir. Am ci ñoo xam ne parfois sax seeni mélange am problème. Fii laay toog yónni dañ ci mu dem rek la ko ci kattanu Yàlla. Am ci ñoo xam ne def nañ ay at kayit leen, am ci ñoo xam ne def nañ ay at réer seeni mbokk, am ci ñoo xam ne def nañ ay at fukki dërëm mënuñ ko téye, waaye mu leer leen ne ñoom bu doon li may fayee ko dong laa teg ci kaw taabal ji, xam na ne ñoom duñ jëflante ak man. Waaye bu ñëpp waree nekk kilo, faaw am ñu nekk genn waa liibar. Waaye léegi ñu nekk genn waa liibar te bëgg a jëflante ak yow, foo la ñuy dugal? Waaw, wut plan B. Plan B boobu moo taxoon ñoom am ci ñoo xam ne parfois ñu génne sax consultation dong jógee ci sarax dong yi ñu war a génneel seen bopp am problème bi ñoom. Ma génn sama xaalis defal leen sarax. Parfois ci ñoom am ñoo xam dana nekk situation critique, barke Muhammadun Rasulullah, ma xeex ba delloo leen lan soxla woon te du ma jóg fi ma toog. La fois passée maa ngi nuyu sama benn ndeysaan jigéen, ñu toog mu woo ma ay 2 heures et quelques, ne ma gannaaw yow xeex kan nga te xeex rek ngay def, sama doom dañ ko war a nangu te tribunal sàngam bi dañoo xaw a sévère te yoruma dërëm. Ma ne ko ku yorul dërëm nag neexul dimbale, mais danga naan manqué naa lii, man ma mottali la, duma la woowaat nag may de temps.
Saa boo demee ba fay ma baax na, mais am na temps bu ñuy àgg boo ma fayul moom dañ si di mu ñëw yàq li dem yoonam. Ñu def intervention mu dem tribunal dàq dossier bi. Ñu def une semaine, waa ji woote leen di leen demande médiation. Mënuma leew léegi ndax mbir yi ci lan nga koy réglé nii. Ma ne ko pourtant bëri na produit yu may fay yëpp ci nefere yi béy dong laa ko yeble. Du ma bind xaatim, du ma takk, du ma fas. Nefere béy dong laay jël dëxëñ ci li ma ciy dëxëñ, coow lu ma bëgg fay fay ko ci. Lu kër yëngu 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 coow li bëri, lu la soxna teg fitna teg la fitna fitna ba munoo supporter ak moom, bu ma neexee dëxëñ ko ci. Du ci waxate de. Fay yu dul dakk, ñaan baat yu dul dakk, non dëxëñ rek nga ne nemm, ndax góor tamit kenn waru ko teg fitna. Donc ji nga yooyu boo ci continuer ak ñoom, résultat yi di ci continuer di ci continuer. Te nag kaay ma xamal la ñaar de, gars yi dañoo yeewu léegi de. Maanaam duñ la gis rek maanaam nga génn def benn vidéo, ñaari vidéo ñu song la, déedéet. Dinañ la topp ay at di la suivre, topp la ay at di la suivre, ba xam ne li ngay wax nii yow ci lu toog nga téye sa loxo. Bu ko xamul ci yow duñ jëflanteeg yow, mais buñ jëflanteeg yow ba noppi dinañ xam ne coow li mën naa bari, mais fii ku ne xam nga ci man sa baay. Wax naa leen maa leen gën a nekk ndaw, ëpp leen sagari njaam, ëpp leen ni moyen, lim ma jaral jarul leen ko. Man heure bu ma neex dugg Dakar. Parfois fii nga laaj waa niveau secrétaire bi 3 heures wala 2 heures demi laa dugg Dakar. Loolu la Yàlla dogal, parce que daf maa jaral. Mooy tax baat bi ma la wax ne ñàkkuma jom ci li may def. Xorondom yi déggal nañ ma, géej gi déggal na ma. Waaye ñoom cat gi ñu am nag léegi parfois ba tax bu njëkk mënul moon di ma jot, cat googu dafa commencé dañ. Mooy ñoom bu njëkk xam na ne kenn daaw ma ñu ma woo téléphone, mais bàyyil xel ne boobu niveau secrétariat les membres communication et selegul bu benn loxo bi mooy doxal lépp. Waaye léegi boo demee léegi ba bureau yi yaatu, ñooñu mën a gérer la loolu yëpp ci communication. Parfois yi rëcc di ñëw mën nga ko pardonner, loolu ci màgg lay bokk. Cas urgence yi nga xam ne ñoom duñu wóolu jaar niveau secrétariat direct yow lañu bëgg a wax ak, mais di leen ko accepter. Yooyu moo waral bi nga ñemee journée le 4 avril nga am ay parrain, mais daawul am. Pourtant fi may waxee am na ñoo xam ne ñi ngi ma fàtt huit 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 ci effet journée yaay Fatima yi di ñëw dimbali ñu nekk ay parrain. Xaw ma nuñ toll sax far. Naa ci benn mbokk barki démb Njaay, Yàlla xam ne compté na 8 millions yu néema fi, maa ngi leen doon woon message bi fii. Ma ne ko waa jëlee la xaalis bi nga garde ko. Journée yaay bu jotee dër mu kenn du ci dugg, man maa koy defal sama bopp. Sama journée nag man naa ci ay, mais journée yaay moom maa ko def sama bopp. Donc yooyu retourné nga dem ba yaay am ci turandoo yu dul jeex te ñaa xam ne xamuñu sax ko yaay Fatima. Mais loolu warul nekk loo xam ne après dafay niil famille, force day fondé wu. Donc loolu moo tax ñu dem ba yenn relation am sama diggante ñoom. Waaye de parfois ma jaxase carte gi de. Laa ilaaha illallaah. Moo tax ma ne leen il faut ngeen comprendre de. Gis nga koy xaar man ma sedd guy moom booy boo xam ne danga fa maxe, mais boo xoolee di nga xam ne kawoon 2022 ak léegi am na différence de. Parce que man faj bu dul dara amour laa ci am, dama ko bëgg. Loolu Yàlla ma ko nattoo moo tax. Donc sànni ma bàyyi ma doxal.
Jërëjëf. Kon nag yéen ñi ñuy seetaan, rawatina yéen ñi nga xam ni yéen ne ci diaspora bi, kenn ku nekk ci ñoom di ko yàkkawliku ngir Yàlla ak bëgg mu fekk si la fa nga ne, ndax sak wu rëy rëy lay doon ci yow. Loolu nun ñi ànd ak yow ci réew yu bari mën nañu ko témoin, ndax léeg-léeg da ngay jaaxle sax ci nit ñi nga xam ne sax ay nit ñu weex lañu, dañu lay bàyyi xel ba mu ëpp. Loolu nag résultat rek moo ko mën a maye. Kon nag Yàlla na Yàlla gën di la sàmm. Nga am nag lu nga xam ni man sañ naa ko tuddee cadeau boo leen beral, muy benn promotion bu nga xam ni ñi nekk bitim réew rek la concerné. Yan explication nga ciy indi?
Xam damay dégg sama benn maman su Su nit ñëwee ne ko dama am sama doom bu war a tukki te réew sàngam la war a dem te xamu fa kenn, mu ne ko xaaral ma làmb kenn bëggul. Ma ne ko daal sonn naa yow it, yow lu tax lu nekkoon nga ne xaaral ma laal kenn bëggul? Mun ma damaa xam ne relation yi nga am ak ñoom dafa rafet. Ma ne ko wax dëgg Yàlla nag bëriwul réew européen yooyu làmb wala yooyu làmb laa wax de, bëri mu fay njaboot. Am na ci ñoo xam ne amuñ sax dërëm bu ñu ñaan loo ci man, waaye vidéo boo def ñoo ko njëkk a partagé, ñoo ko njëkk a dugal seen compte, ñoo ko njëkk a statut, amis ñoo ci jiitu, partage ñoo ci jiitu, ñooñu foofu la ñuy dugal. Ku ñu xam ku baax ku ne dama seeti kenn bëggul. Loolu ci dompat la bokk, te Yàlla xam ne acte bu ma reconnaissance la ci sama diggante ak ñoom. Moo tax ma ne dinaa def benn 15 jours boo xam ne ci ñi nga xam ne seen garab dafa yàqu woon wala seen produit dafa yàqu. Xam nga naan la fois passe na la bëri na ci pot yoo xam ne yëpp dañ jax ka jege ki jaxase na ko. Xam nga boo gisee ma toog benn 9 jours génnuma, am na lu xew. Mooy ñoom li ñu yàq am na yoo xam ne am naa ci sañ-sañ def médiation entre man ak ñoom, ne leen document yii ak yii ak yii bàyyi leen ñu jàll. Ndax parfois faaw ñu ràññee ki dëng ak ki jamono dëng ci kawam. Am na koo xam ne naturellement dafa dëng, moom noonu la mel, mais am na koo xam ne jamono mu dëng ci kawam. Am na ci ñoom njaboot yoo xam ne fan yii dama ko wax ne ko foo ko fekk sama profil lay def, samay vidéo lay estati, te pourtant mi ngi dëkk fi côté Kajoor. Waaye li may encaissé ci ay Sénégalais ci da leen yóbbu bitim réew, ndax kenn bëggul moo ne sama ginnaaw, kenn xamul nu mu toll. Te Yàlla mi ma bind xam na ne waxul dëgg. Parfois nit yónnee ma kuréel boole ma ak moom, ma woo yedd munuma bàyyi naa, waaye bu ne bàyyi naa daw dem Gambie ba mu def ab diir mu ñëwaat. Man doxuma ci visa, aw ma ko yóbbu visa, lijjantu may kayit, man ñaan lay def. Maanaam ku yor sa mbon wala sa ndëng te di ko def, mais constaté na, waaye jàppale man nga ci añ tey, waaye suba doo ci reer nag. Saagari njaami xeex yi tey la wàllu gën a ay. Xam naa li may wax de. Donc moo tax yooyu tamit parfois dañ koy éviter. Moo waral yi nga xam ne seen ndab yàqoon nañ ko ak yëpp, mu dugal seen biir boo xam ne diaspora rek la concerné wala Afrique, ci promotion boo xam ne consultation gratuite lay nekk. Maa ngi wax day jeex ko ah tam ñu ne li xaalis ba bare nag sonn ci ñun léegi. Consultation gratuite lay nekk. Donc 4 kilos mboq ngay jënd, 4 kilos dugub. Loolu kilifa kër gi moo ko moom ko, te moom ki ci bunt kër jàmbaar ju mag ji mooy supérieur dossier bi. Loolu c'est obligatoire. Boo ko xasee jënd ba noppi, envoyé sa tur ak sa turu yaay, naa la wax yoon ñi ngay jaar yëpp. Consultation yi gratuite lay nekk. Say sarax nga génne ko sa bopp, bu neexee nga jàkkoo ak waa urgence. Ñaar, garab yi ñu lay jox amuloo droit fay lépp. Garab yooyu ñu ngi ci promotion ñoom it de, mais amuloo droit fay lépp. Xaaj bi ngay fay ba jot garab yi ba téye ko sa loxo ba noppi, soo ko fayee xaaj bi des. Bu dee dafa réer ci DHL doo fay, maa koy liggéeyal. Bu dee dafa am ndox ci douanier ñu jaxase ko yàq ko, maa koy liggéeyal, doo ko fay. Waaye ku ci am looy may bul ma ko may nag, may ko say mbokk. Tem kado booy joxe jox ko say mbokk. Naa ci benn wëlër bu baax ndeysaan, temps yooyu si ginnaaw munoo dama am ford bu ma la bëgg may, ndax bokk naa ci ñi nga xam ne 8 mois maa ngi tuur ndox deret. Te man li ma jaaxal mooy garab yi ma doon yónnee ak segul ci man ba léegi tam affaire yi yéen set na. Ma ne ko sarax dafa am waxtu, faaw nga xam kañ la, fan la, Naka la li suuf war a jël, ban suuf ko war a jël? Janj wala xorondom wala terrain footballukaay. Bëri na sarax yoo xam ne ci terrain football la gën a gaaw pour ki gën a ba gaaw ubbeeku. Am na yoo xam ne booy dàq wala ngay duma ci xorondom la gën a gaawee. Am na yoo xam ne booy këpp wala ngay détruire waaw mu yóbbu ko ci mbalit. Am na yoo xam ne faaw nga yóbbu ko ci jànj. Te suuf yi ma la wax yii yëpp ku ci nekk yaa ngi dox sa farata, ndax nit du xëy te doxul ci suuf. Dañ koy sooyee mi soy mi soyeta si dañaa ñi mi dañ feng feng jaggu lut mi dum lam di borode a jibli yaa dañ siri. Ma ne mi soy mi soyeta surrutu muratu feng feng jaggumi gorok lut mi dum lam di bolode accuma. Yàlla jàmbaar la. Beneen laboratoire la. Moo tax bu lay jox rapport consultation dana la jox nit ki ba ci environnement bi ko wër yëpp ak li ko def. Moo tax parfois ma defal nit ki ne ma waaw man li may wax ci seet nii te yow gisuloo ma, ma ne ko mais man lu ma soxla di gis, man lokos laa xam, sol daal di carax, ah kayang kayang rek. Waaye bu suuf si ne këlëb ku ne xam ki man sa baay, nga xam ne gentleman pire nga am ak affaire. Moo tax dañuy fontu rek. On verra. Dama wax mbokk mi ne ko depuis anniversaire yaay Fatima ak léegi li ma songu yépp mag muñ songoon heure bi ñu ne sigil digaale liñ investir ci man yépp tabaxoon ay hôpital ak i kër la, tabaxoon na jumaa yu bari, ndax Yàlla ak baat bu mu waxati, Yàlla ak bu ko kenn déggati, Yàlla ak na fi jóge, mi Yàlla di dawal rek. Te da ngeen dagg seen kurus yi, yàgg ci seen sijaada yi, te du ngeen am ndam ci kàttan suñu borom. Barke Muhammadun Rasulullah. Xaayeen ko dégg séeréer, caaxaan baaxul waay. Yaay Fatima fooxul woon de, dafa daj coono dëgg ba dañ siri nangul ko, gañ siri ñëw nangul ko, sooyee ñëw supérieur rapport u 20 heures yi ke ci géej gi di àtte nag. Ah ma ne sooyee mi ngi dégg samina wa ataxna. Sooyee xam-xamu ngelaw la, xam nga loolu. Jant buy dellu buy fàttu ju timis luñ koy wax, ma ngay lan lañuy wax, jant baa ngi lan, jant baa ngi so, dina génn tànk heure jotaat jeex na. Te sooyee ñëw na ba jant xasee so, jant so na waxtoom regat. Yàlla Yàlla motal lii, sànni ma baagi ma doxal.
Mu ngoog kon nag yéen téléspectateurs yi ñu seetaan, rawatina yéen ñi ne bitim réew, kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ubbil na leen benn buntu promotion. Ndax xam ngeen ni laata jëflanteeg yéen ci menn mbir faaw mu def consultation ba noppi. Consultation bitim réew nag bokkul ak bu Sénégal, ndax ki jéggi ndox kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy bari na explication yu mu ciy indi, ndax seeni mbir moo gën a compliqué. Mu ni nag consultation boobule teggil na leen ko gratuitement fii ak 15 fan. Loolu mbégte la ci ñoom, macha allah. Sëriñ bi kon nag fàttali tey bi loolu lañ ko jagleeloon. Xanaa rek ma ñëw ci à la une ñu yëkkati jotaay bi. Bi ci gën a fes day naqar la ak triste, ndax accident ba nga xam ni am na fële ca yoonu Louga, di accident bu metti lool. 11 nit ñàkk nañ ci seen bakkan, Ñu bari itam gaañu ca. Xanaa rek di masawu ak di jaale ñi nga xam ni ñoo ci ñàkk seen bakkan.
Waaw, moom de ñu ngi leen di masawu ndax accident bu metti la, ndax man démb romb naa leen, waaye méttiwaay ba fu mu foo ko yaakaar ak weesu na ko. Ah, di ñaan Yàlla suñu borom, état bi fi nekk ñoom it, tali yi xat na lool nag, nga baal ma ne tali yi xat na trop, parce que route nationale boo xasee génn yenn Thiès jëm kaw jaaroo ci péage yi, tali yi wax dëgg Yàlla xat na trop. Nañ ci def ay jéego. Bari na accident yoo xam ne tamit parfois ndox dana ci nekk, mais tali yi xat dañ ci joué de. Donc ñi ci ñàkk seen bakkan, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande seen kaw. Ñi ci gaañu, Yàlla mas Yàlla remplacer leen lu ko gën, dafa leen wér. Di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla na fi géej ci leer yonent bi. Sànni ma baagi ma doxal.
Mu ngoog, kon nag lanu war a wax jeexul, waaye waxtu wee jeex. Sëriñ bi, nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, ku mu am Yàlla na raw. Wa ma salik ala laahi bi asisin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sababu lu leen,
Sabab lu leen,
sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Sabab lu leen,
Sababu lu